Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag soosu buletu ginaar bu xonq ànd ak ay pâtes laa leen indil. Suñu blanc de poulet ngi noonu, ñu raxas ba mu set, def ci suñu mixeur, oignon, persil, suñu nokkos rouge bi, poivre blanc, lépp gis nga mi ngi nii ma leen di bindal au fur et à mesure ñuy dem. Gis nga aromate Knorr bi, bu ko defee ma daal ci laal tuuti xorom, mënta ñàkk. Ñu daal di ci def concentré de tomate, mu indi couleur ak goût. Ñu daal di ciy laal ñaari kuddu farine. Ku amul farine mën nga def mburu, trempé ko ba mu nooy, nga nal ko ba ndox bi dañ, nga def ko. Viande bi tam c'est important que ñu fomp ko ba mu wow koŋŋ pour que suñu boulette bañ a tooy. Gis nga, bu ko def buñ ko mixé ba mu nooy nepp, lu ñuy def mooy ñëw dank suñu ay boulette. Dañuy laal tuuti dëwlin ci loxo bi rek pour faciliter boulette bi. Gis nga ko noonu, dank suñu ay boulette ba mu sotti. Gis nga, boo koy def nii ci loxo bi ba mu liis, nga daal di teg. Gis nga suñu boulette pare na. Ñu am foofu suñu soble ak suñu tomate, am foofu suñu ay légumes. Légumes yaa ngi nii ma bindal leen. Bu ko defee lu ñuy def tout simplement mooy jàll ci cin bi, teg dëwlin, daal di saaf suñu ay boulette ba mu doore. Doore bi moom du jafe parce que gis nga tomate concentré bi ñu ci def dafa faciliter couleur bi, donc pour mu doore moom du jafe parce que tomate bi daf ñuy aider te doore bu nice la ñuy am. Gis ngeen ko noonu, bu dooree ñu daal di seppi, wàññi dëwlin bi ba pare, daal di jël suñu tomate ak suñu soble def ci cin bi. Voilà, commencé nag di yëngal, daal di koy xorom, c'est important. Daal ci laal tuuti poivre, daal ci laal tuuti épice Knorr bi. Li ñu def fee rek moom la ñuy répété waat fii ak cajun bi. Voilà, épice cajun bi. Bu ko defee lu ñuy def tout simplement mooy yëngal, bàyyi mu compoté. C'est important. Bu compoté ba ci kanam ñu def ci carotte yi, comme que carotte moo gën a naqari ñor ci légumes yi ñu utiliser yépp, dañ koy teel a def. Def ci concentré de tomate, daal di ciy def pulpe de tomate tamit. Gis nga ko noonu. Bu ko defee suñu sauce moom forever day xonq. Bu ko defee ñu daal di ci yëngal, bàyyi mu compoté. Ñu ñëw laal ci nokkos bu rouge bi, dinaa ko dugal, defar naa ko ba pare. Suñ dugalee nokkos rouge bi mu jox ko goût bu doy waar. Ñu laal paprika, mënta ñàkk, dañuy dolli rek ndax paprika amoon na ci nokkos bu rouge bi. Jël légumes yi nag sotti ko ci. Voilà, gis nga ko noonu, yëngal, amalgamé, daal di ciy def ndox, foog ñu ñulug ko tuuti. Bu ko defee légumes yi mën a ñor. Voilà, gis ngeen ko noonu. Ñu bàyyi ko mu toqi toqi, ñu dem ñëw laal ci laurier, mënta ñàkk, mu indi guwam. Ñu daal teg noonu ay pat di ko baxal. Bu ñu demee ba ci fin bi nag dinaa leen am lu ma leen expliquer. Ñu ñëw gis ni que ni suñuy légumes yi commencé ñor, ñu def suñuy boulette sotti ko ci. Bu ko defee boulette bi moom tam dugg naan ci ñeex mi, absorber goût, c'est important. Ñu teg ko noonu, bàyyi ko toqi toqi muy ñor. Ñu ñëw assaisonné. Dama ciy def tuuti miel pour casser acidité tomate bi, def ci tuuti vinaigre. Bu ko defee ñam xorom beeg yépp, lépp normal. Ñu bàyyi ko ndànk ndànk, suñu sauce di toqi toqi. Gis ngeen ko noonu. Ma laal ci tuuti origan pour yokk goût bi, comme que ay pâtes laa koy booleel, origan bi da ciy am solo. Voilà, gis nga ko noonu, ma ngay tuqi tuqi, jëlal sauce bii nag man pâte laa ko booleel, mais sauce bi ku ko booleeg ñànkatang tamit di nga am lu bëree bëri bëri bëri. Day mel ni genre chou rek, chou buletu ginaar. Donc gis ngeen ko, mi ngi noonu. Ñu bàyyi ko mu tuqi tuqi ba fer, légumes yi ñor, boulette bi naan. Gis ngeen ko, ñu daal di leen koy présenter. Dama tibb ci sauce bi comme que dafa bëri woon, dama ko xaaj, jël pâtes yi ma doon baxal def ko ci rek, bàyyi ko mu ñor tuuti rek, pâte sauce bi dugg pâtes yi rek, ma daal di yàq. Gis ngeen ko noonu, mu neex bay bëgg a dee laa lay wax nii. Léegi lu may def tout simplement rek mooy daal di ciy wis tuuti parmesan. Gis ngeen ko noonu, munul ñàkk. Lii laa leen indiloon tey. J'espère que li ma leen indil neex na leen. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Soo leen amee ay questions ci commentaire yi la. Bu leen fàtte aussi saa su ne di jaar ci suñu compte YouTube, ñi abonné gul daal di fay abonné. Merci d'avoir suivi, à la prochaine.